Waaw, sax maa ngi jéggalu ci vocal boobu ni mu daggee, nañ ma dama amoon appel. Mu ne wa baa jaay na axiratuhu alaxiram bi dunya ci àdduna, wa daa sànku na saayuhu ay jëfam, wa xaabata perte na saaya jëfam ya. Mu ne is ngir mu ne safxatun, maanaam tàcc yi nga xam ne, maanaam yëkkati yi nga xam ne xat jara mu ne xadir tajaa ma ngi koy xadir tajaaxa ma ngi koy yaakaar, xasirat perte na, ba bayuhu te njaayam tijaaratun commerce la boo xam ne maa rabi xat du tonowu mukk, yaxantu la moo xam ne du tonowu mukk. Mu ne wa anna man naka ka nga xam ni allamahu xamlu na ko ay ilmuhu xam xam-xamam ba xat kaana nekk na laxoo ñeel ko ala isyaanihi ci ak moyam maywaanaa di ak ndimbal. Mu ne fa huwa moom musharikun aji bokkaale la laxoo ñeel ko fii daruri ci lorja, kaman yu bi yabiu dafa mel ni kuy jaay asay fa jaasi ahlil makri borom pexe ya. Mu ne fal tax su du na ngeen jublu arbaatun ñeent inda ibtidaa taallumi ci ba ngeen di tàmbalee xamlu, li kay tafuuzu ngir ngeen làq bil hudaa ci njub. Awaluha ba ca njëkk mu ne mu ne awaluha ba ca njëkk alxuruju mooy génn min dalaali ci réer. Wasaani ñaareel ba nafu xalqi la zil jalaali jariñ bindee fi borom màgg gi. Salisuha ba ko ñetteel al ihyaaw muy dundal lil ulumi ñeel xam-xam. Waraabiul amali ñeenteelu jëf ba nag bil maalumi ci li ñu ñeenteel ba waraabiu ñeenteel ba al amalu mooy jëfe bil maalumi ci li nga xamlu. Mu ni li sayyidi Zaruqu baytaani, mu ni sama sang ba ñuy wax Zaruq ñeel na ko baytaani ñaari bayit, huma ñoom ñaar yu rabbiyaani danañ yar man xawaa képp ku làq na mu tafahuma ak dégg. Mu ni man talabal ilma képp ku sàkk xam-xam yu baaxil fuqaha di ci tiitaroog boroom fiq yi bi ilmihi ci xam-xamam ba. Mu ne aw li yumaari wala muy weranteeg asufaha dof ya, aw li yenaala wala ngir mu am aljaaha daraja indal naasi fa nit ña. Mu ne baa dellu na gannaaw, baa dellu na bi naarin ci sawara, wa huwa moom zu iflaasin boroomu ku ñuy fàllas la, maanaam ku ñuy saisir lay doon. Mu ne wa udda limeef na min aadaabi zi taallumi ci yari teggi ni boroom xamlu. Mu ne firaaru daw ga muy daw min durri kulli muslimin ci lor bépp jullit. Mu ne waxi mu ne waxudda limeef na min haa ca moom kawnuhu nekk gi mu nekk mujtahi kawnuhu ak nekkam mujtahidaa di aji farlu fi fardi yi ci ay farataam wama hawa ak lépp loo xam ne làq na ko taakadaa ci feddali. Waaw, kon mu ne na ngeen xam lu xam-xam ngir jëmmi sunu boroom tabaraka wa taala. Mu ne ta ngeen bañ cee jublu xëccoo ak werante ak puukarewu. Mu ne bu leen ci jublu mukk nag jeng gi mbindee fi di jeng jëm si yéen. Mu ne waaye bu leen ci jublu tamit làq gi ngeen di làq ay hadiya ñu leen koy jox. Ne képp koo xam ne nag yooyu moo tax nga xam-xam, mu ne nga xam ne sa xam-xam boobu day mu ne jërulu la lu dul perte ak yàq sa diine. Mu ne te jaay nga sa àllaaxira jënde ko àdduna, tey say jëf sànku na, te it perte nga lépp loo xam ne jëfoon nga ko. Mu ne ndax maanaam yëkkatiku ga nga cay sàkku nga ko cay yaakaar, mu ne loolu de perte na. Te it su fekkee da nga doon yaxantu, sa yaxantu googu perte na, du am benn bénéfice.
Ñëw leen waay.
Mu ne képp koo xam ne xamlu na xam-xam, maanaam xam-xamam ba dafa nekk di dimbali nit ci ak moyam, mu ne na xam ne day moom mi dimbali ku mooy Yàlla ci moy yooyu, moom ñooy bokk bàkkaar ba, ñooy bokk lor ja. Mi ngi mel ni ku jaay jaasi rek ci koo xam ne dafay fexe nu mu lore nit. Mu ne na ngeen jublu nag ñeenti yëf ci xamulu. Mu ne ngir ngeen am ak njub. Mu ne ba ca njëkk nag mooy, mu ne ngeen génn ci ak réer. Ñaareel ba mooy jariñ mbindeefi Yàlla yi. Ñetteel ba mooy dundal xam-xam. Ñeenteel ba nag mooy jëfe li ngeen xam. Mu ne Seydi Zarruq wax na ñaari bayit yoo xam ni dinañ yar képp koo xam ni am na ak dégg. Nee na képp ku sàkku xam-xam di ci tiitaroo ak boroom xam-xam yi, wala ngay weranteeg ñi ñàkk xam-xam ñi, wala ngay bëgg di ci daraja ci nit ñi, mu ne kooku day làq na sawara, xam-xamam boobu day sawara la ci moom. Teyit ku ñuy fàllas lay doon ëllëg, maanaam jëfam yépp daal da koy perte rek. Mu ne limeef na ci teggi ni kuy sàkku xam-xam mooy mu daw lépp loo xam ni lor la jëme ci jullit. Mu ne limeef na ci tamit nekk gi muy nekk di aji farlu ci ay farataam ak lépp loo xam ne làq na ko te mu feddaliku ci jëfam jooju. Waaw, kon ñu yem foofu ci sunu darsu Maxaaliqu Niiraan tey, ba ëllëg ak jàmm insha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.